Diobass Info TV, le miroir de Diobass.
Kon boog mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur ak ci seen sant, di nuyu waa Noto, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu toogaay bi. Sant nañ bu baax ndax lii moom dara da kaa dàqul woote rek ñëpp.
Fama Gueye ak sa groupe, ñëw leen.
Waaw, Seynabou Diouf nag moom, wax dëgg Yàlla, amoon na yéene ñëw, waaye dafa am empêchement. Léegi man la yebal ma ñëw. Waaw, après bi ñëwee nag, liñ gis rek dal na suñu xel. Wax dëgg Yàlla, lu nit gàtt gàtt xalaat rek xam ne lii doy na xel, te ñun dara ñoruñu lu dul suqali Jobaas ak lu defar.
Asalaamaaleykum waa Noto, asalaamaaleykum ñëpp ñi fi teew. Maa ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi tudd Ndeye Ngone Diouf, dëkk Kisan, secrétaire jàppoo jubanti Jobaas. Mu doon ñoo xam ne dañuy jubbanti rek, lu dëgg ñu jubal. Ñu bokk foofu di leen sargal yéen ñëpp, di rafetlu seen teewaay, parce que lii nii yombul, nga woote nit ñi ñëwal la yombul, te def ngeen le tout. Donc maa ngi sargal jigéen ñi, donte tey jii seen bés la, mais aussi damay kontaan ci yéen bu baax a baax, di leen sargal bu baax, di leen wax rek ñun peut-être tey bés bi yéen ñëpp yéen a ko moom, muy bésu jigéen, ndax 8 mars dëgg la bésu jigéen la, mais pour jigéen ñëpp la. Mais bés bii tey daa doon jigéen bés boo xam ne pour jigéenu kaw gi kese la. Donc yéen loolu yéen a ci war a njëkk a bég, tàccu leen seen bopp. Voilà, léegi aussi ñu leen di ne rek tey jii suñ fi ñëwee taxaw fii en tant que secrétaire jubanti Jobaas, du ñàkk ñu wax ci suñu leader, mais du ñàkk aussi ñu wax ci suñu parti, di leen wax ne ñun nekkuñu fi pour politique comme ni ko nit ñi di defee tout le temps, di ñëw di leen wax loo xam ne dañ leen koy wax ba pare te duñ ko def. On est là pour le développement. Donc képp koo xam ne da nga yëngu ci développement, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci, parce que ñun développement kese moo ñu ñor. Tey jii dañoo bëggoon su fekkoon dëkk bi muy Jobaas dafa nekk 1, ñu yóbbu ko ba 5 wala ba 10. Te yéen loolu yëpp, yéen jigéen ñi ñoo yéen a ci mën a jàpp, parce que ñun dañoo jël suñuy lépp jox leen. Rawatina nag muy bésu jigéen ñi, ñu jël ko sargal leen ko. Mënoon nañ cee def leneen ak leneen ak leneen, mais bëgg bi ñu leen bëgg ak fonk bi ngeen fonk seen bopp moo tax ñu jël bés bi sargale leen ko. Kon kontaan leen ci seen bopp te gën a góorgóorlu, gën a xam ne tey jubanti lii mu def dina def lu ko raw, mais nag mu ngi aaju ci seeni carte ak seen lépp. Suñu sañoon aussi ngeen jàppale ñu, xam ne ñun nekkuñu fi pour suñu bopp kese, mais dañ fee nekk pour yéen. Tey su fekkoon suñu bopp kese moo tax ñuy def li mu financé tey defar leen ko, xaj na ci boppam. Man sama liggéey bi ma bàyyi ñëw toog fii di wax, xaj na ci sama bopp. Su ma xëyoon tey am lu ëpp lii, mais yéen a ma ko gënal, parce que lan, bëgg naa dëkk bi avancé, bëgg naa fi ngeen toll tey jii nit ñi di ñëw di leen wax, di leen nax, naan leen promettre naa leen lii, doo leen ci gis dara. Ñun suñu sañoon loolu yëpp mooy fiy jeex, te loolu pour mu jeex fi, yéen a ñu mën a dimbali, jàppale ñu ci seeni carte, ñu mën a avancer ba ëllëg li ngeen doon yootu ngeen mën cee jot. Asalaamaaleykum.
Boo gisee bés bi ak loo ñu indil ci, par exemple, par rapport ak li ngay yëngu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, barke borom Touba. Ñun waa Thiéwo, man maa fi représenté waa Thiéwo tey. Malheureusement nag andi wuñ produit, dañ daan produire muy des ci suñuy loxo. Ñu dem ba nag ñu xaw a ragal, ñu téye suñu loxo tuuti, parce que dañuy produire loo xam ne dañu gis ku ñu jënd. Bu ñu gisoon lu mel nii tey, ñu am fit di continuer di produire, mais gisuñu lu mel nii, amatuñu fit, ñu arrêté. Mais dañuy yëngu ci wàllu transformation, dañuy jël bisaab bi bayal ko suñu bopp, jël bisaab bi transformé ko, def ko jus local, ñu ko daan jaay. Ba ñuy dem ba mujj gi ñun ñoo koy jëndante ci suñu biir, ndax amatuñ ku ñu ko jëndal. Ñu jël jinjeer bi aussi daan ko def jus concentré, buñ paree ñu koy jaayaat suñu biir, parce que gisuñu woon ku ñu ko jëndal. Loolu moo tax ñu dem nag ba ragal, ñu téye suñu loxo, amatuñ dara ñu yëngu. Booy gis ni ku nekk sa liggéeyu bopp rek nga yor maanaam.
Diobass Info TV, le miroir de Diobass.